Xam ngeen li leen boole, dégg naa wujje du nooneel, xam ngeen ko sa ndoorteel ba, moo tax ma laaj leen na xam ngeen li leen boole. Dégg naa wujje du nooneel, xam leen ko sa ndoorteel ba, moo tax ma laajaat leen man na xam ngeen li leen boole. Ngay fekki def ko ni sa yaay booy, yow mi ko fekki dina la def ni doomam sina laaj. Yéena fecci xol bee yow a laaje.
Ay waay, ay nga, ay nga, yow bi nga ay neex na. Waaw, bu ay waay sa moome. Bilaay ñaareel laay xaritu jëkkëram, waaw waaw. Bu ay waay sa moome. Bilaay war sa moome, ku ay war sa moome. Ñaareel xaritu jëkkëram, ku ay war sa moome. Ami laay woo. Ami sa jëkkër du la seetaan nga fi ñaaw. Ami nee na du la seetaan nga fi ñaaw. Wax na ko télé, wax na ko rajo. Kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen kuy ñaareel jógal jaay. Nee leen réew mi ñaareel yee ko moom. Réew mi ñaareel leen. Kuy ñaareel jógal jaay.
Man maa gëm ne booy takk ñaareel de.
Yaa ngi wax ko ndaanaan doo toog fii yëpp, sama xel baa ngi ci kër ga.
Sa daal lu nekk ci kër gi?
Lan laa fa fekk?
Jàmm ak salaam nga fay fekk.
Yow booy, yow takkal nit ñaareel. Gis nga ni mu méttee.
Xamuma ci dara de.
Ah, parce que yow amoo benn sax booy xam.
Waaw, moo tax xamuma ci dara instant bi toll nii. Mais benn affaire laa lay xamal. Bu may takk da lay bett. Xam nga gaynde gi nekk ci yow da nga kaa dolli ci man. Non, damay dëgg moo la pour dee. Non, sama jàllaat ma jox rek moom métti nag. Parce que man maa ko waroon sol, man nga andi ma sama séet fekk ma comme yow ni nga toogee ma toogee nii. Mais c'est dommage, yaa ma ko njëkk a sol te du yoon.
Def li ma la déggee ngay wax ni yow pare woo sax pour am soxna.
Jàllal bañ koy doog a dawal laa ko laaloon bii, xoolal dawal bi, xam nga ni yaatu na. Dawal bu yaatu bi xam nga lii sama doo dawalu ko de. Sama doon xam moo lay solo, xam nga ne sama doo dawalu lii.
Yow damay am problème ñëw pour nga génne ma ci, mais doo ma may jàmm ndax reetaan.
Non booy, lii mu di mais lan mooy ay problème, ban problème lii, ban lan la nekk problème, lii du problème.
Yow yaa talul problème, mais gis nga bés bu tons wootee.
Man dañ laa bañ a may tamit de. Ah, dama lay wax rek de, yooyu de gis nañ ko fi de, di xaar sa tàkkusaan mujjee nekk timis. Yooyu gis nañ ko fi de.
Boo demee, del def ba mu très bien, del def ba mu baax. Yow yaay séeri Abdou Saliou. Ah.
Kuy laal ma demba sa berke ca ndaay des kuy laal ndaat saay kuy laal sama doom jee ayo beyo beyo.
Deuxième dame. Xale deuxième position.
Macha Allah, yàlla naa si topp.
Amiin. Nee na yàlla naa si topp. Amiin.
Yéen bàyyi leen ma concentré wu baax na.
Ah, tos.
Alors tons.
Ah, ñun de ñu ngi sant Yàlla bu baax ndax lañ doon dox sotti na. Ñaan nañ ñu, may nañ ñu. Léegi nag li ci des moom dinaa ñëw kër gi ñu àggali ko. Ma wax la li nañ fi jële.
Waaw, kon bala ngaa ñëw nga woo ma ñu tase.
Man la léegi xam nga ñu def, xam nga ne ndox nga naan. Non, foo nga naan, foo ma naan rek laa wax, foo ñu naan.
Suukar amul.
Suukar ak xam nga jéem a dugg si kii wàññi utal la suukar foofu rek.
Suukar laa bëgg.
Non, naan la tudd ndox affaire la wuy ma naan la tudd ndox rek parce que seetu benn kenn may ndox.
Nattu du wees te du lu bees. Bés bi la ku nekk di ñaan donte du lu neex nga bàyyi ndey ak baay, bàyyi mbokk yee, bàyyi xarit yee, dem fekki keneen.
Waaye dénk naa la Yàlla, yow de sama xol nga, da nga sori ci man loolu. Tey moom naroo woon ma gis, ndax nekkul lu ma neex nga nar a génn koñ bi dem beneen kër, parce que suñu mag nga, suñu xarit nga, suñu lépp nga. Waaye nag lii la jigéen yépp di ñaan, te yaakaar naa ni boo demee di nga fa toogee comme li yaay def ci yow ak li papa def ci yow. Ñun nag dañ lay ñaanal, waaye boo demee bu mu tax nga fàtte ñu, dinañ la ñaanal, te yow tamit dinañ topp sa ginnaaw ba nga xam ne lépp loo xam ne naxaar la boo fa nar a am wala bànneex, dinañ ko bokk ak yow. Amal jàmm ju bare bare. Et je te trouve trop belle, macha Allah. Mais dañuy ambiance balaa ngaa dem. Sant naa Yàlla, sant naa Yàlla, ndax gor lay doon, góor Yàlla dafay dëggu, ku baax lay doon, ku baax lay doon, fulla ak jom, jëfee ndigal mbootu Yàlla bi moom lay yor. Maa ngi ñëw daw mag amal jàmm ju bari bari, kontaan naa.
Merci.
Nijaay, nga baal ma ba la ñoo yëg. Mu am lu ma la wax. Soom bi daa am lu ciy ñuul.
Lu mu lan la noonu?
Gis nga nijaay, mais soom li ci ñuul lépp mooy kii soxnaam la. Na nga wax dëgg mu jeex, mu nekk ci leneen, moom mooy kilifaam.
Chaque jour dama ko koy bëgg wax heure bu ñu tëddee, mais su ma demee boo ko koy wax rek day mel ni dafa am lu damm sama làmmiñ, du ma ko ko mën a wax.
Ah, moom nag soxna la, waaye dafa war a xam. Bu fekkente ne nag man maa la boole, maa leen boole yilif, te moom dafa war a yëg, te su ko yëgewul ci yow da ko yëge ci wewu nag. Kon nag li gën a rafet mooy nga ba jël sa responsabilité, soo ko mun la wax moom ànd ak yéen wax ko ko, ndax dafa war a dégg, kenn waru ko ko waxee ci mbedd mi. Dëgg nag moom ku ci ne moom amatul looy ragal, jabar la, may nañ la jabar, jabar la woon. Kon nag li ci des yaa koy mottali, war ne yaay kilifa gi rek, waaye loolu il faut ñu wax ko ko moom, wala mu koy dégg ci mbedd. Ñu dem. Jërëjëf. Bismillah.
Ba. Et toi?
Nice quoi.
Ah bon?
Oui.
D'accord. Xamee ma la nii de. Ah. Ça arrive.
Sofia, yow day boo gisee ànd bi ñu ñëw toog nii, dafa am lu xew te nga war ko yëg, loo xam ne dafa bokk ci li jullit war a sàmm, muy kóllëre gu doxoon diggante yaayu sa jëkkër ji di Abdou, te dafa am loo xam ne fekkewu ko, waaye dafay bàyyi woon misère, mooy am na ku mu amaloon jàppante boo xam ne bi kóllëre gu dëgër la woon. Ñoom nag ñoom ñaar lu ñu jàppoon, bëggoon daal mu feeñ ci seen njaboot ñoom. Abdou nag Yàlla def na sama rakk bu mu dëddoog léegi moom la fi bàyyi ci doom, te xarit ba doom bu jigéen la fi bàyyi woon. Kóllëre googu ñu bëggoon a mottali ginnaaw bi yaayam génnee dëddu àdduna, dañ ko mottali tey, ndax dañ ko dox mu mel daal utal nañ la tey rakk, ñaanal nañ ko soxna, dox naa ko nag na ma doxe woon sa bos ba indi la ci biir kër gi. Du nag dang du jige di wala da nga fi wane jikko ju du déedéet, da nga ñëw rek di bëgg ñu yaakaar nga yokk ci sañu askan, waaye tamit sañu famille dañu war a mottali kóllëre. Moo tax ñu dox ko bañ may ko tey soxna, te bëgguñu nga yëgi ko ci wew nag. Loolu moo tax ñu ñëw. Moom nag waroon na la ko wax naam, Waaye am na noo mel ci moom, mel ko ci biir famille bi, tax na ñun moom rus na la ko wax te bëgg nañ nga boot ko. Li daal mooy li nga xam ne moom nga war a yëg. Sant nañ la, gërëm nañ la nag, kontaan naa lool ci ni nga nekk ci kër gi.
Jërëjëf tonton. Loolu nag dinaa ne sant Yàlla la, te de loolu la Yàlla dogal, amul benn problème. Wujjee moom bokk wërsëg la.
Macha Allah.
Te ni ma ko waxee, amaana moom bu ma ko waxee woon noonu, man mii maa koy puus ne ko dama takk ko. Tey jii ñu ñëw ñu ne ma sa jëkkër takk na jabar, moo ma gënal ñu ne ma sa jëkkër a ngay doxal. Xëy na tamit dafa di loo xam ne mënul ñàkk, comme li nga wax rek, xëy na yaayam loolu la namoon ci moom.
Kon nag lii lañ doon xaar ci yow, la taxoon ba ñu lay labat di la seet ngir nga ñëw bokk ci suñu biir famille. La ñu yaakaaroon seetoon ko ci yow, moom lañ gis ci yow ba léegi. Lii rek la ñuy xaar ci jigéen, ndax ku tudd benn xam ne war ngaa mën a wax ñaar, te lim bi nag Yàlla may nañu ko, mooy dem ba ñeent. Yaay nag aawa, te ku ne aawa mën nga cee teg nag ñaareel. Ñaareel boobu nag du dara lu dul ñaar ñu bokk wërsëg te daje ci genn góor. La Yàlla dogal nag nga nangu ko, du ma man lu dul sant la, gërëm la ci, te xam ne lii lañ doon xaar ci yow. Kon nag Abdou, lii mooy war ci diggante ñaari aji sëy. Kuy war a yëg dafa war a yëg fi mu war a yëge. Kon nag ñi ngi lay gërëm di ko sant, ndax bi ngay tànn soxna di ko dugal ci kër gi, mënoon nga noo andil ku ñu sonal, waaye Yàlla dogal na moom daal macha Allah. Kon nag Sofia, kontaan naa lool ci ni ma tontu. Jërëjëf, yal na Yàlla gën leen a jàppale.
Amiin, amiin.
Li ngeen xam ne moom mooy ngeen bokk muy sëy bi, yal na ko Yàlla sutural, yal na ci Yàlla dolli barke, te nga ubbi sa dënn te mu yaatal sa gannaaw. Bu ñëwee nga mën ko bokk. Kon nag maa ngi ñëw dem.
Tonton, doo toog?
Bàyyi leen rek ma dem àgg kër ga nag.
Xaaral rek.
Baax na, maa ngi dem.
Merci beaucoup. Ba maa yéeg ci waay.
Lay lay la laa tey de boo deewul xam ne yow dootoo dee ci àdduna. Lu leer laa la wax. Mais man xam nga lu ma gën a jaaxal ci yow, fit bi, fit bi. Ah Abdou Salam nag, booy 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 bàyyi daal nag gaynde nga de. Ah mais xam nga lu ñuy def, dinaa la booleeg sam benn paa ak ay ci ñuy takk ñaareel, dinaa la booleeg moom mu jàppale la. Man maa la ko wax, ndax dañ ne kan mooy sa doomu ndey, wax ma kan mooy sa doomu ndey, man maay sa doomu ndey, dinaa la jàppale ci loolu. Am na sax fas gu ma sama maam bàyyi loon pour man, mais takk gu ma da lay aar nga ne fasi lan du man ci yow dara. Kër gi yaa ko tabax, am nga ay coin yom di nga fa mën a laaxatu, noo laaxatu fa def say affaire. Ñaareel du noonu da nga ñëw dugg ci de.
Mu mel daal utal nañ la tey rakk, ñaanal nañ ko soxna, dox naa ko nag na ma doxe woon sa bos ba indi la ci biir kër gi.
Te booy tëdd nag na nga defee nu, ndax bu ñu sooree ñu laal sa fii.
Sofia jullit la te gëm na Yàlla.
Gis nga ni mu nee tekk nii, fu mu la war a jaar lay xool nii, man maa la wax loolu nag.
Bul yàq sama xel mi.
Yàqu ma sa xel de. Loo daan fanaanoo pyjama, am nga pyjama boo daan fanaanoo non? Yaboon nag nga fexe leneen loo xam da ngay tegle, wala nga sol pile boo xam ne da ngay mel ni ñiy ñaral ñiy rocci, nga xam ne ndox mi lu mën a yegg si. Maa la ko wax fii nag, na nga ko bàyyi xel. Maa ngi jug dem nag. Déedéet, non papa, foo ma dem de. Lu ci mënti am woo ma, maa ngi lay déglu. Sama téléphone du ma ko fay de, xam nga damaa tam sama téléphone ndax sama peleñaay, mais tey yaay tax du ma fay sama téléphone.
Loolu weesoo, bëgg naa ñu waxtaan si li fi jotoon jàll démb. Boo gisee ba démb ba léegi waxuma ci, xam naa dina la jaaxal. Ma dafa fekk ne la la bett mën la. Te tamit bëggoon naa bàyyi ba nga dallu, ñu waxtaan ci. Su ma leen nee nag fiiruma, damay wax lu ma neex. Ku bëgg fiir, te man dama laa bëgg ba mu jeex tàkk, yow xam nga loolu.
Loolu moom dëgg la.
Donc gannaaw li am am na ba pare, te loolu moom Yàlla lu mu tudd la. Xëy na mënuloon ñàkk. Bu di tu as l'intention yóbbu ko feneen dëkkil ko, jaru ko, car la maison est assez grande. Mën na fa ñëw, elle peut s'installer en bas, man ma nekk ci kaw, n'est-ce pas? Ñëw kër gi am jàmm ak salaam, ndax bu dee man rek la, amul benn souci. Je peux l'amener ici, ñu dund dund famille, ma jàppee ko ni sama rakk. Lu ma ci jaaxal kay mooy sa manigance yi nga doon def, di ma changer le meuble, di ma faire des cadeaux, jaxu ko woon. Man yaay sama xarit, xam nga ni loo bëgg bëgg naa.
Macha Allah.
Du dëgg?
Waaw, loolu dëgg la.
Jeex na tàkk. Te boo ma ko waxoon, xëy na maa la doon accompagner ba lépp mat. Indi ko mu sëy si, ñu nekk si jàmm. Dégg donc loolu dara, man yaay sama xarit, dama bëgg nga firit nag, dégg.
Eh baby, yaa ngi toog?
Oui, maa ngi toog.
Mais yow kañ nga daan ñëw doom woo?
Non, du dara.
Mais lu xew?
Du dara.
Te sa kanam dafa xaw a changé quoi.
Non, du dara.
Da nga ndékki ba pare?
Non, merci.
Baa ma defoon ndékki ñu lekk.
Merci.
Kon man xam lu ma rek la ñëw.
Non, toogal, dama la soxla.
Lu xew? Ba jàmm la?
Ma ne yow lan lañ nekk di dund?
Mais li ñuy dund lu bëggee bu sincère, loolu la ñuy dund man a yow.
Seetlu woon dama am tuuti ñàkk fayda sa kanam.
Mais yow looy wax nii ñàkk fayda ci kanam pour lan? Lan mooy loolu? Lu fa andi wax jooju?
Abdou Salif daf takk ñaare nga ma koy nëbb.
Yow foo yëg wax jooju?
Dem sunu kër amul luñ ma yàqu, dóor kese nañ ma defu.
Démb laa naan dama lay woo téléphone pour wax la woo, far Yàlla def nga ñëw. Mais lan la, lan la quoi?
Man ak yow ba ñuy ànd, Abdou Salif xamagu sa Sofia ba fi takkaat ñaareel.
Waaw, mais li ci Abdou Saliou ju ci man, mais jabar da nga ñëw rek takk jabar, foog mu pare physiquement, mentalement.
Yow léegi bañ na ko ba booy ñëw sunu kër ci mbedd bi ngay taxaw di yónnee, nangoo soo sax dugg sunu kër. Depuis sam papa bi mu waxee ak yow ba tey nangoo too dugg sunu kër.
La santaat Yàlla ba mu la mayee xel bu sell bi ak gëm gi nga ko gëm, ndax lii nii sama yaay moo ko fi bàyyi woon, mu doon loo xamante ni kóllëre gum amoon la ak sama tante boobu. Takkuma jabar nag parce que da nga bon, takkuma jabar parce que satisfaire ma ci kër gi. Yaakaaroon naa ni sax tey bu ma tëddee ak yow du ma yeew, mais santaat Yàlla ba moom ba mu la mayee xel bu sell, may la dal ba ñu yeewaat ci jàmm ak salaam. Li am nag am na ba noppi, parce que yow taxawu nga ma, mat nga ma yaay, mat nga ma jabar, mat nga ma ñaareel, mat nga ma ñetteel, mat nga ma ñeenteel. Waaye dafa fekk ni lii lu sama yaay bàyyi woon la avant muy génn àdduna. Te wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ni day sàmm kóllëre sama waajur, dama koy bëgg a matal. Ba tax na ki ma takk nii, jikko yi nekk ci yow moom moo nekk ci moom. Jigéen la, xale la. Léegi dama bëgg bu ñëwee ci kër gi nga uuf ko, parce que bu ngeen amee jàmm, kër gi am jàmm. Su ngeen amul jàmm, kër gi du am jàmm. Mais santaat Yàlla ba mu la mayee xel bu sell bi, parce que loolu moo nekkoon sama bopp, utal ko fu mu dëkk. Mais nag waxtaan na neex boroom këram. Lu ma ko bëgg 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 tamit, kër gi yow yaay boroom, yaay aaw buuru këram. Comme nag Yàlla may na la xel mu sell boobu pour mu mën a ñëw installé wu ci biir kër gi, ah macha Allah, santaat Yàlla laay def, di la remercier waat bu baax a baax. Bu góor ñëpp amoon soxna su mel ni yow, yaakaar naa benn coow du am. Yow yaay sama xarit, je t'aime beaucoup.
Mon amour, damaa bëgg nga firi nag.
Non, t'inquiète pas pour ça, kersa mu may bëgg a rey rek.
Man xam naa ni boo takkee jabar, c'est pas parce que bëggatoo. Je sais que tu m'aimes.
Je t'aime trop.
Te teg nga sama place. Donc jeex na.
Merci beaucoup.
Doo yeggal sa jus bi?
Waaw, damay naan jus, après ma dem liggéeyi. Waaw.
Maa bëgg nga ndékki ba suur.
Non, t'inquiète pas, damay ndékki ba suur comme démb reyoo ma rek, sant Yàlla.
Jeex na ay incha Allah. Waa firil nag.
Du dara, man yaay sama xarit. T'inquiète, lii du dara de. Maa bëgg nga firi, nga def comme si rien n'était.
T'inquiète pas, inchallah. Waaw, mais maa ngi ñëw daw liggéey.
Fini ton verre balaa ngaa dem.
Ñëw daw.
Waaw, yégal ni sa jus balaa ngaa dem. Waaw, dem ko.
Mais xam na ma tuma dugg sa biir gaale. Sa papa wax naa moom ay kàddu góor ba pare. Te li ci sa papa du ci man. Jabar da nga koy pare. Def say social avant nga ciy dugg, mais du ñëw da nga ñëw di dugg ci jabar.
Jules, man ñàkkoo loo ma yore.
Loolu xam naa ko bu baax.
Bu fekkee ne dëkkuwaay rek ñàkkoo ko. Bu fekkee loo ma yoree ñàkkoo ko, kon lan ngay xaar pour takk ma?
May ma tuuti. Tuuti rek laa lay ñaan, nga may ma tuuti, du yàgg.
Tuuti ba kañ?
2021 bii duñ ko génn man ak yow te takkuma la.
Yow, man ak yow chaque année nga ne tey wala suba.
Mais bii duñ ko génn 2021, man maa la ko wax, duñ ko génn man ak yow te ñëw ma ñaanti la Nabou, man maa la wax loolu.
Taaru jigéen sëy la.
Mais xam naa loolu.
Te man ak yow dañoo yàgg, manuma ànd ak yow di lambar lambare. Ñi ma doon àndal yépp sëy nañ bàyyi ma fi.
Kon yow lambar lambar nga ko jàppee.
Jules, bu fekkee ne fu laa la tax a jóg, yor nga sama numéro te xam nga sunu kër, nga fekk ma fa.
Mais yow toogal ma expliqué la.
Fii amul lenn luñ fiy wax. La balle est dans ton camp.
Mais cata gaaw. Mais man lan mooy sama problème quoi man? Mais kii am na ku dox ci maayinam. Mais man booy la moo tax ñu dégg affaire takk rek benn kuy bëgg a dof. Mais nag moom moo nekk ci dëgg, ah, yàgg nañ. Non, kii foo ma jëm ko takk ci mois bi.
Yarmay lenge njulo manjaay, yarmay lenge njulo manjaay.
Cey Soxo, suma doom ji, yar la ba nga toll nii, bëgg génn ci samay loxo. Ah, tiise na ma, metti na ma, waaye nag dama bëgg boo demee nga doon yaayu lafu sër, ndax yaayu lafu sër da daan fecc def ci was wi, jox waajur wi mu lekk ba suur, naan ba mandi, boo moytuwul sax du ca ñam. Soxo, yaa ngi jëm foo xam ni loo fa wutul ci teral sa jëkkër, loo fa wutul ci dab bànneexam, doo ko am mukk ci sa njaboot. Te dama bëgg nga doon yaayu lafu sër, ndax yaayu lafu sër mooy fecc sëram, jël alalam tekk ci ñetti was yi, toggal baay mu lekk ba mu suur, nga dal cee am doom ju baax. Waaye yaayu poset bu ko doon mukk, ndax yaayu poset da lay jël yóbbu la foo xam ni moom la ñuy wax tribunal ca Kadiba. Te buñ demee ci atte tooñ, mën nañoo jël tooñ jox ko. Fekk na loolu ñu ko jox lépp sab liggéey la. Yaayu poset day dem uti xaalis, dem tuumal jëkkër ja, yóbbu ko tribunal, muy am la mu soxla ci moom. Moo tax ma bëgg soo demee sa kër na nga oyof ni mbaxana, te nga yaatu nib sën, te nga xam ne li woon démb dootul tey, te liy ëllëg mooy law tey. Diggante nag bu raxeek mbaa doola kóolute ca jaar. Gone gii sigil nga xool ma, ndax sa baay mooy wax ak yow. Te tollu ñu jamono joo xam ni, ah, kersa jeex na, sa jeexef amatul. Loo gis ñu koy def fi ñu toll nii, dañ ne wàccaa yoo toll nañ ci mu doy. Bu ñu demee ba kersa jeex, nga xam ne ñu ngi axru samaan. Waxuma la nag nga ànd ak kan jëm marché, waxuma la it nga yor loo xamante ni sutura nekku ci, te la ngay téye ngir dem ca marché ba. Ndax boo demee jaba, am na ñoo xamante ni li nga yor yoruñu ko, wala ñu yor loo yorul. Te loolu la sa goro wax, nga nangul sa goro, muy góor di jigéen. Soo ko defee de, bu ëllëgee di nga am joor joom duñ naan ak cëy. Soo ko deful nag, def nga musiba. Sël Yàlla Muhammad, loolu rek laa lay yabe. Yàlla na la Yàlla suturaal. Fa nga jëm, Yàlla ba fa am gàcce. Dénk naa la Yàlla, dénk naa la Yàlla, dénk naa la Yàlla. Cëy! Kon Astu, ñëwal jël.
Yarmay lenge njulo manjay. Yarmay lenge.
Waaye ma gisaat mukk nga teg sa tànk ci biir kër gi. Ndabal fay amul ci kër gi ndax sa yaay xamu ko. Bu mu am mukk. Dénk naa la Yàlla. Doxal.
Ami yaa ngi dem sa dem neexuma.
Ragal.
Foo jublu Yàlla na fa yu Yàlla. Ami yaa ngi dem sa dem neexuma. Foo jublu Yàlla na fa yu
Yarmay.